Ne sëñ bi nee na woon da ngeen di yittewoo bu baax la leen di gunge bu ngeen jëmee ci bàmmeel, te leen di wettali bu ngeen duggee ba ca biir. Mooy jëmm ju ne war naa farlu ci la nga xam ne buñ ko yóbbu ca bàmmeelam day àndamam di ko gunge, bu duggee ba ca biir tam mu toog ko di ko wettali. Mu ne loolu nag mooy jëf ju yiw, na ngeen ko fàggu balaa agsi. Te mu ne nag jëf ji yiw mënta génn al iman, al islaam, al ihsaan. Yett yi da ngeen jàpp bu baax a baax, xam ne ñoo leen di gunge bu ngeen jëmee ci seeni bàmmeel, te ñoo leen di wettali ci biir bàmmeel ya. Day def nag lu bare bari bu tuddee ñetti baat ñi, al iman, al islam, al ihsaan, daal di koy firi. Dana koy waxee ne, dana koy waxee ne, dana koy waxee ne rek ngir bëgg ñu muy waxal jàpp ko bu baax a baax. Mu daal di ne sëñ bi dane al iman mooy nga bañ a boole Yàlla ak dara dara dara, wéetal ko, xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Al islaam mooy li Yàlla santaane loo ca man def koo def ba Yàlla xam ne yow mii li nga mën lépp def nga ko fii nga mën a yam. Al ihsaan nag nee na mooy nga bañ a geesu bindee fii, buñ dee jëf nga sawar di jëf, buñ jëfut nga bàyyi bañ a jëf. Mu ne bul geesu nit ñi, buñ jëfee jëfal, buñ jëful jëfal yow, te xam ne sa bopp rek ngay defal, defaloo leen ñoom itam defa lu ñu la.